Gox bi ñuy dem mi ngi ci biir Touba. Foofu nag ki ñu ko cërale nekk doom ci ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, bokk ak Serigne Modou Moustapha Mbacké mu nekk premier xalifu waajur. Su ma ko waxee, ñu bëri ñuy faral di dem Touba xam nañ fi ñu jëm. Et puis ki njëkk nekk sëtu Serigne Touba doon xalif itam mi ngi fa tëdd, Serigne Sidi Mokhtar. Pape Balla Gaye, fan laa lay fekk ci Touba?
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Tey ñu ngi fii ci quartier Guy Mbind. Tur bi lan moo ko wëndu, moom la ñu fas yéene daal di xamle ak askan wi. Ñu daal di ànd ak suñu caméraman Talla Samb ngir daal di dugg ci askan wi, laaj leen tur wi, ndax xam nañu fu mu cosaanoo ak kañ lañ ko sos. Ñu ànd kon ak suñu caméraman.
Guy Mbind de maanaam dëkk la boo xam ne ci histoire Guy Mbind, Cheikh Ahmadou Lamine Bara moom la Serigne Touba yabaloon mu sanc ko. Dëgg-dëgg année bi mu waxee ñu sanc ko nag, bi mu ci waxee ndigal ñu sanc ko nag, wax dëgg Yàlla jàppuñu ko. Guy Mbind genn guy la woon goo xam ne fële ngay jàkkaarlool ca buntu kër Soxna Ami moom Serigne Bara, ca kanamu chef de quartier bi ka sëñ Maawa Sall. Sëñ Bara bi mu dikkee fa la wàccoon. Wax na guy gii li indi turu Guy Mbind ba mu ta nekkee ci guy gi, dana guy gii mooy guy mbind, ku ci bind saw tur texe. Loolu moo indi turu Guy Mbind.
Ñu ngi fii ci Guy Mbind. Ñu ñëwoon doon laaj tur wi fu mu cosaanoo, kañ lañ sanc quartier bi.
Quartier bi de xaw naa yàgg nag, ndax sëñ Baara ko sañcoon, sëñ Baara sañcoon Guy Mbind. Waaye guy gi moom jamonoy sëñ Sidi Muxtaar, guy gaa nga nekkoon fii ci kanam tuuti ci boori kër chef de quartier bi. Sëñ bi guy gi ci biir kër gi la nekkoon, fi la daan jàppee. Ba mu toogee ba xaw a dëgër nag, bu ma ko génnelu fii.
Comme ñu ngi ci Guy Mbind, dañuy dem seeti Serigne Cheikh Thioro Mbacké, moom mi nga xamante ne kilifa la ci dëkk bi, moom mi ñu fas yéene xamle ak Guy Mbind, kañ lañ ko sanc ak kan moo ko sanc ak lépp li nga xamante ne mën nañu ko daal di xamal. Tey jii moom la ñu dem seeti Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Ñu daal di ànd ak suñu caméraman dem seeti Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Sëñ Cheikh Thioro, maa ngi lay nuyu di la ziar te lay laaj turuk Guy Mbind, fu mu jógee, fu mu cosaanu ak kañ la ñu sanc Guy Mbind.
Guy Mbind Touba la nekk. Guy Mbind ak garab la, mooy guy, te ñu bari di ko wax baobab ci wàllu tubaab. Touba dafa am ay guy yu bari yu fi nekkoon, lu toll juróom-ñaari guy. Guy Mbind dafa nekkoon ci daanaka pencum Touba, digganteem ak jumaa ji ay 300 mètres la doon, 300 mètres, 400 mètres. Ku tedd ki bi muy nekk Touba, xam nga këram moo nekk fi jumaa ji nekkoon, danaan def bu yor yoree mu génn foofu, ñëw ba ci guy gi nekk fii ci Guy Mbind, toog fay bind. Fa la daan binde moom ku tedd ki. Moo tax ñu naan guy gi sëriñ bay binde, moo waral turu Guy Mbind. Loolu moo waral turu yi.
Quartier bi kañ lañ ko sancoon?
Quartier bi sëñ Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ibnu Xaadimu Rasul moo ko sanc ci atum 1913. Moom ku tedd ki mi ngi ko jëkk a yabal Sànnoosi, kër ndijaayam ci département Kébémer. Waaye foofa xat ci moom, sëriñ bi woowaat ko mu ñëw. Taawam sax sëñ Modou Bara foofu la ganee àddina ci Sànnoosi. Bi mu ko woowaatee mu ñëw Touba nag, mu ñibbi si Touba ci atum 1913, 12 13 ci la ko digal mu sanc fii balaa mu koy yebal mu dem Mbàkke Kajoor. Guy Mbind ab quartier ci Touba boo xam ne moo nekk ci penku Touba, diggante Ndindi ak jumaa ji la nekk, ak Tindoodi ak Kër Balla Badiane ak Daaru Rahman. Loolu mooy Guy Mbind.
Kon mbokk yi, li moo nekkoon tey De quoi est-il le nom bi ñu leen tournel fii nga xamante ne moom mooy quartier Guy Mbind. Gis ngeen ne ñu ngi fii ca penc ak Guy Mbind, nga xamante ne ñu ngi fi nekk ci yeggalik jumaa ji nga xamante ne nag moom la ñuy tabax fii, muy barab yoo xamante ne yu sell yu nit ñi di ñëw di ziar. Guy gi nga xamante ne nag moom la ñu fi fekk ba tey itam as bi ñëw di ko ziar. Kon mbokk yi, ñu leen di jox dig daje ak beneen numéro De quoi est-il le nom ci fan yi ñu dëgmal. Jërë ngeen jëf.
Pape Balla Gaye, ñu lay sant bu baax, di la gërëm, di la ziar. Yaa ngi ci dëkk bu tedd boobu di Touba. Ni mu ko waxee nag, sëñ Mouhamadou Lamine Bara nekk ñaareel doom bu tedd Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, moom la waajuram ba yebaloon foofu ca Guy Mbind.
Waaw, moom moo sanc Guy Mbind ci atum 1913. Ñu fàttali ni tamit beneen xalifa muy Cheikh Sidil Mokhtar, moom tamit foofu la nekk. Mu nekk barab bu nga xam ne barab bu mythique la. Ndax guy gi, comme ni nga ko waxee, sëñ bi fa la daan toog di bind. Looloo indi tur wi. Waaye guy gi, li ci yéemee, soxna Faati, moo di muy noor muy nawet, guy gi day am ay xob. Donc ku fa dem bind fa sa tur.
Très bien.
Ñenn ñi dañ koy bindee ci kàllaamay arab, ñenn ñi di ko bindee français. Mais boo ko bindee daal, am na lu nga xam ne.
Ne ay ngëneel la yu muy def ci yow. Nit ñi di fa dem, di fa ziar, di fa ñaan, seen aajo muy faj.
Jërëjëf, 7h41 jot na, di jégalu ci njuumte gi Serigne.